Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, amaat nañ mbégte lool dikkaat tey ni ci xibaar yi météo yi, di leen xamal ni kat weekend bi am nañu ay taw sow réew mi ak côté digg réew mi. Foofu taw yi jëmu fa naam, mais am nañu ay taw ci bët gànnaar réew mi, bët saalum réew mi ak penku réew mi. Ay taw yoo xam taw yu xaw a yem la, mais taw yu xaw a baax ci nawet bi nga xam mi ngi dem ndànk-ndànk, parce que ñu ngi ci wax sax ba la ko fàttalikoo bu baax. Li gën a fes nag ci xibaar météo yi tey ji, ñi ngi xaar ay taw, ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi ak côté saalum bi jëm ci suuf ak penku réew mi. Li ci des nag tekkaara la ñuy am, tekkaara lañ ci bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi. Ba tax na la ñuy xool ci nataal niir ci Afrique sowu jant, ay niir yi daanaka du bëri ci Sénégal. Asamaan si dina lëndëm par yenn saay, mais niir yi nga xam ne dañ koy gën a ràññee la mooy côté Mali la jógee, daal di commencé di dem ndànk-ndànk. Li nga gën a xam daal mooy côté Mali bi ak côté Guinée bi mën nañ fa am ay niir, mais guusaay bi nag mi ngi fi ba tey ci digg réew mi. Li ñuy séntu tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ay taw nañ ko xaar ci penku réew mi, côté Bakel, Tambacounda, Kédougou, mën a dem ba ci côté Casamance, Kolda, Sédhiou ba Ziguinchor. Li ci des yëpp guddi gi tekkaar la ñuy am, asamaan soo xam ne dina leer par yenn saa yi ñu gis weer wi, mais tekkaara la ñuy am, parce que boo leen xoolee Ndakaaru ba côté Ndar, foofu yëpp asamaan su lëndëm la ñuy am par yenn saa yi. Weer bi nag na fenk bu baax côté Podor bi, Matam ba côté Linguère. Tàngaay bi nag du demee noonu, mais Ndakaaru na am 20 degré ak 6, 20 degré 7 ñu am fële ci Matam, 20 degré 5 ak 20 degré 6 ñu am ci gox goxaan yu bëri. Boo leen xoolee côté Casamance, guddi gi ñu day xaw a féex tuut parce que taw yi moo tax. Côté Sédhiou, Kolda ba Kédougou, foofu 20 degré ak 3 la ñuy am, Ziguinchor am 20 degré ak 5. Bu ñu demee ba ci ëllëg gi, maanaam talaata bi, li ñuy gën a ràññeele mooy tekkaaral dina continuer ba tey, mais côté na xaw a commencé yéeg tuuti. Côté penku bi nañ fa am ay taw, Matam, mën a dem ba ci Linguère, côté Diourbel, ba te digg réew mi mën koo laal ba te Kaffrine, Kaolack ak Casamance bi tamit ñu ngi fay xaar ay taw ba côté Tambacounda. Ba maanaam sow réew mi ba Ndakaar, foofu tekkaar la ñu am, parce que asamaan soo xam par yenn saa yi mu leer, par yenn saa yi mu niis. Bët gànnaar, bët saalum bi tamit foofu nañ fa am ay taw fii, mais bët gànnaar bi foofu tekkaar la ñu am. Tàngaay bi fu muy gën a fese mooy Podor, mu am 30 degré ak 7, Ndakaaru am 30 degré ak 1, 30 degré 1 ñu am ci gox goxaan yu bëri fu mel ni Mbour, 30 degré 2 ñu am ko fële ca Thiès ak Ndar. Ci digg réew mi 30 degré 3 ak 30 degré 5 moo gën a ràññetle. 30 degré ñu am ko Kolda, parce que taw yi nga xam mu ngi am ci Fulaadu bi moo tax tàngaay bi du demee noonu ci bëccëg gi. 30 degré 2 ñu am ko Sédhiou, Ziguinchor ñu am 30 degré 4, Kédougou tam ñu am 30 degré 4, Tambacounda ñu am 30 degré 2. Donc boo leen xoolee fan yi mbokk yi, am nañ tekkaaral tuuti, parce que depuis weekend bi daanaka taw yi wàññeeku na bu baax. Xëy na loolu am na jeexital bu baax ci naaj bi nga xam ne gàncax yi dañ koy soxla. Mais fan yi ñëw ñu ngi séntuwaat ay taw yoo xam ne dina commencé ci penku bi à partir de ëllëg talaata bi, ñu xam xalaat ni dina gën a wàll ci dëkk réew mi bu baax a baax. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen ko jox, leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.